Mooy bi ñu jur. Moo tax gis nga ku baax ki muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam da daan wax ne la fadla lil arabi ala al ajami illa bi taqwa. Nee na ngëneel du juddu, ragal Yàlla la. Ku la gën a moytu Ablaay li Yàlla tere, nekk ci la Yàlla digle, mooy sa sang. Waaye Bajaane Saakoro Waali Wàdd nag, xaw ma Wàdd Fara Njaak mooy Saali Wàdd mi wala Ndooy, nga ni ko Ndooy, xaw ma nan Biraan nan ah Ndooy Maali Maram. Bu dee man nag Badiane Saakoro Waali saanu gën biigee coro jekko lay fa njóob. Li dara da koo dàq, may ñàkk fayda di topp beneen sant. Waaye pour lan? Seeta lii, Badiane Saakura Waali saanu gën biige coro jekko lay fa njóog. Ay waay, boo ma ko waxoon ma may la, maa ko wax sama bopp. Waaw, ma am bii ba pare wacc ko fale toppandooy Ali Maram Ndooy mii. Seetal loolu, ñoo bokk maam Adam la. Amoon na 1000 ci ay liggéey, métier. Ñun ñiy sëtam yi, métier yi ngay gis yépp ay métier am la woon. Tôlier la, tëgg la, mécanicien la, uude la, lawbe la, et cetera, et cetera. Yow Ablaye, benn nga am muy tôlier, ne ma yow zéro. Ah, man de am naa liggéey nag Ablaye, jaay radi ak galaas ak ndox. Loolu man liggéey la am, aw ma métier. Métier dafa baax. Moo tax bul nangu bokk ak nit maam ngay doye di. Aadamaa ñu jur, doye di amu fi. La fadl al arabi ala al ajami illa bi taqwa. Muhammad ko wax, moo wax toog ci digg Màkk ne hee, dimbale leen ñu. Man Qurayshi laa, taxul nit a gën nit. Ngëneel gaa ngi ci li ma Yàlla yónni ne ngeen bàyyi ko ak li ma yónni ne ngeen def ko. Ku bàyyi li mu tere, def li mu digle, yaa gën ku ko deful. Bu leen ma fonto, mbir ya leer. Ay dañ daan woowee man Qurayshi laa, kii naan man Moodu Fall laa, kii naan man Birane Ngoone laa. Yooyu waxi caaxaan yooyu. Man koo xam ne sëriñ boo xam ne maa la ëpp diine foofu, yow kay sama taalibe nga war a doon. Déggoo ma de Ablaye, sëriñ boo xam ne maa la ëpp diine laa wax, gën laa moytu Yàlla li mu tere, ne ci la mu digle, sama taalibe nga. Duma sa taalibe, yaay sama taalibe. Ah, loolu de mooy dëgg. Ku mu naqar yi nag yaa xam, mais loolooy dëgg. Moo tax Adam mooy caat. Fekk am na awaadim yu bari yu ko jiitu, bii moo mujj ñëw di caat. Muhammad, yonent yu bari jiitu nañu ko, moo mujj ñëw di caatu ñëw. Waxuma caatu at, caatu ñëw, caatu yónni moom la. Moom lañ mujj, dootuñ yónni kenn, duñu yónni kenn. Bi ñu laajee Serigne Touba nag, ñi ñu jàngal, ñu nekk ñu Yàlla xamal, ñaata lañu ak ñaata lañ ci tànn yónni leen? Gisal suñu mag ñi rek, seetal mag yi réew mi ni ñu naa ni ñu aayee rek. Serigne Touba ne boo bëggee mu yomb la, su ma ko limee Ablaay du ko àttan, def ko xë kë dun. Xë kë dun yombul, jàpp nga ko, xa kë dun, te mu ngi sa téléphone. Xaaf 100 la, kaaf 20 la, del 4 la, muy 124 000. Jeex na. Ah, xaaf 100, kaaf 20, del 4, muy xëkkadun. Mu ne nag biñ leen jàngalee ba ñépp am bac wala am seeni licence, Yàlla daf leen càmbar, seet ñi ci dàq wax waxi nit, ñi nga xam ne waxi dof la ñuy wax, mu téye leen. Xanaa xamoo bari na ko fees del la xam-xam, te bu waxee àdduna tukki, mënul wax, mënul jàngal kenn. Macky da leen di fay salaire te wax leen bu leen jàngale. Tiwaawoon am na ku ñuy wax Moustapha Diop, Koskaas la bokk moo.